فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Barham Abdallah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 Ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, Allah. Suma ne xayri beneen xayri xayri waay Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, Allah. Suma ne xayri beneen xayri xayri waay Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Alhamdulillah ala al-itlaqi wal abdulillahi xadimul baaqi. Wa fil jamali wal jalali hamdun, wa fil kamali mazdarun wa abdun. Fil farqi wal jam'i naqulu alhamdu, wa muntaha al jam'i naqulu al abdu. Sala wa sallama alayhi llahu fil bad'i wal xatmi kama naraahu. Abdu. Sala wa sallama alayhi llahu fil bad'i wal xatmi kama naraahu. Wasalaatu wasalaamu fi tasaarifi al awaani min zawaati zaati tatara naxwa Taaha ma kafaani. Summa alin wa sixaabin saaramu wasla alqawaani. Min azalin li abadin, min abadin li azalin, iradatul xaqi azal, fa kaana xaysu lam yazal. Kaana xabla za, walakin xabla za qama aqal, huwa qabla alqalb walqalbu li hada lam yakun. Qalla alqawaatiri wa li andarki is lam yanal. Sala alayhi lahu fi aanin li aanin is lam yanal. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, waaye di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, waaye di sant tamit suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Uldu Xayri, maskuru Cheikhul Xayri, waaye di sant suñu sëriñ koo xam ne tey bu ñu taxawee fii, bu ñu tàntee tant bii ngalla ak moom la, mooy saaxibu raqaayiqi Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Di ko ziyaara, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla taxaw ko bi jaahi rasulillah, Yàlla mottali mboolem yéenem ci faydu bi. Di gërëm ñëpp ñu ngi teew si jotaay bi. Tey nag ñu ngi fii ci Sao, gannaaw ba délégation boo xam ne bu jéggi dayoo, bu takku, ci njiitalu sëriñ bi Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, ànd ak le président Jama Seyrul Abad International ak la présidente mu ngi fii, mooy Khadija Nia, ak président Ibrahima Gueye, jiite délégation boo xam ne mu jógee ko ci bërëb bi fasanti ko, jóge ko Dakar, ñëw tey taxawee programme bii. Ba ñu njëkkee fële ci Mboro, ci kër Oustaz Barham Diaw, ñu wàccaat fii ni tey, gannaaw waxtaan bu rëy, bu am solo, bu riche, bu wàccoon tey si suba. Tey ñu ngi fii ñëw tëjaat programme journée bi fii ci benn conférence boo xam ne fii si Sao. Ñu ngi oo waa Sao ci xam-xam bii ñu dégloo ak xel, dégloo ak nopp, ñu mën a dégg loo xam ne dafay rot tey, muy xam-xam boo xam ne pur et dur la. Ñu xam ne njaboot Mawlana Cheikh Ibrahim la, njaboot Cheikh Tidiane ñoo fi teew, rawat Mawlana Cheikh Ibrahima Uldu Xayri. Ñu xam ne conférence fii, képp ku fiy jógee ci Jama Seyrul Abad, programme boo munti ñëw, Doo ñibbee boo xam ne produit ni nga ñëwee na ngay oyof, waaye di ngay dem da ngay diis gann, ndax xam-xam bi nga war a yóbbaale. Ndax ñoo xam ne ñu fi nekk te teew ñu nekk borom xam-xam, nekk ay xale yoo xam ne moyenne d'âge 25 à 35 ans, yoo xam ne buñ tey micro ñoo xam ne yàgg nañ ci fay duñ ko wax. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla lu ñu may loolu, ànd ak sëriñ boo xam ne bu mat la, sëriñ boo xam ne bu jara ànd ak la, sëriñ boo xam ne dafa bàyyi léppam, dundam yëpp mu def ko Mawlana Cheikh Ibrahim, dundam yëpp mu def ko liggéey ak sëriñam mooy Cheikh Ibrahima Uldu Xayri. Kon loolu ñun dañuy sawar di ko ànd ak moom, dañuy sawar di ko tagg, dañuy sawar di nekk ak moom ci ronam saa su nekk, ndax gisuñ moom lu dul njëriñ kese, ndax ci sharia la jeex, ci xaqiqa la ñuy nandal li bàyyi waxoon bi zahir sharia nuurin mubin arubi salikin bila shakkin wala raybin. Ci loolu la ñu yar. Ci ala kulli xaalin duñu guddal, dafa am ñoo xam ne ñu ngi fii depuis 17 heures, ñoo léegi dañuy tàmbali jotaay bi ci ñoo xam ne doomu Saawa la. Ginnaaw loolu ñu ngi gërëm délégation bi fi ñëw, composé de 25 personnes, xam ne jóge nañ Dakar ñëw, ñu ngi leen di dalal fii, di leen ne dal leen ak jàmm. Di gërëm notable dëkk bi, lu ko daree di imam bi, chef de quartier bi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci programme, ci seen teewaay ak seen déglu ak seen yaatal. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Kon képp koo xam ne yaa ngi si fii si jotaay bi, ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa teewaay. Kon alhamdulilah, dañuy tàmbali programme bi rek, ñu wéyal ko. Bu ko defee ñu commencé président jama bi nekk fii ci Mboro, jama Seerul Ëbët, muy Abdoulaye Ba, ñu woo ko mu sànni si kaddu. Bismillah.
Tullah mbooloo mi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suñu sëriñ Cheikh Ousmane Mbow, di leen ñaanal Yàlla fan yu gudd ak wér gu yaram, di leen ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi bu baax, yokk kattan bi, yokk doole bi ci barke Cheikh Ibrahima Niass. Di nuyu waa dëkk bi bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ak seen taxawaay depuis 17 heures boo léegi. Ah, xaddiwu leen. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, yàlla na leen Yàlla fay ci fay bu rafet. Di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, xam ne toogaay bi métti na, waaye teewul da ngeen xaar suñu sëriñ ba mu teew. Ah, ngeen ànd ci ñun di ñu gungewaale pour ngeen déglu xam-xam bi nga xamante war na ko wàcce ci biir dëkk bi. Ah, suñu sëriñ la nag, mu ngi nii, xam-xam moom macha Allah, Yàlla dénk na ko ci lu bari bari, macha Allah, alhamdulilah. Dañuy ñaan Yàlla képp ku ñëw fii na nga déglu bu baax, dara boo xamante ne bu mu la ci raw, bu ëllëgee boo ñibbee nga naan sëriñ bi lu mu doon wax. Loolu moom bëgguñu ko, dañoo bëgg ngeen déglu bu baax a baax, boo ëllëgee fu ngeen taxaw ngeen xam ne sëriñ bi ñëwoon na, am na lu mu wax saaw. Di sant mbooloo mi mu àndal bu baax a baax, di sant coordonnateur Amadine. Xam naa ne yàgg nañu déggante, mais tey la ñuy gisante gisante bu baax, incha Allah. Di la ñaanal Yàlla bu baax a baax, macha Allah, alhamdulilah. Di sant mbooloo bi yëpp nag. Tey moom fi mu ne dañoo kontaan. Am na kàddu yoo xamante mënuñu ko wax sax nag, dañoo kontaan. Ñun bu ñuy taxawee seen suñ gis suñu sëriñ toog suñu wet rek, ñun dañuy kontaan, dañu am xol bu fees. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggal, di ñaan Yàlla jotaay bi nga xamante ne am nañ ko, puisque amal nañ ko fa woon daaw, Yàlla def ñu fekk waat ko ren, Yàlla na fekke loolu moo gën ci ñun, te lépp loo xamante ñaan nañ ko, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi nga xamante ñoo fi gan, di leen wax ne wa antum duyufun kiraamun lana ziyaadatukum faddilu fii huna. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di wax ne jotaay bi jotaay lislaam la, di leen wax ne tant bi tant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne lii nga xamante ni moo fi am, suñu Borom tabaraka wa taala moo tànn ay yonentam ci biir yonent yi, ci biir doomu aadama yi, mu yónni leen, mu ne leen laa nufarriqu bayna ahadin. Ñu xam ne ñu fi toog ñëpp, lislaam bi benn la, tijaan beeg ñaseen bi yëpp benn la. Kenn ku ci nekk fa nga féetee, fexeel mu dëgër, nga fexeel nga sàmmante ak ndigal yooyu, ndaxte yoon yëpp benn lislaam la. Lislaam bi nag amul xaj, amul seen. Ñi nga xamante ñoo fi ñu gan yi nga xam ne ñoo fi nekk, ki toog si sëriñ bi du sëriñ ñaseen, ñu ñëpp suñu sëriñ la, ndaxte waxul turam, moom wañewul boppam.
Yàlla lay wane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kuy wane Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ñëpp ci Yàlla la ñu tënku ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi leen ñaanal, di leen wax ñëw ngeen seen dëkk, ñëw ngeen fi ngeen xamante ni war ngeen fi ñëw. Ñu ngi leen di tatagal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Tant bi ñu fi tant leen, Yàlla nañu Yàlla sàmm ba déwén ñu tantaan ko fi, ci lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla nañu Yàlla may nawet gu barkeel, incha Allah. Yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen baalu àq, di leen wax tafaddal, ñëw ngeen seen dëkk. Ñi nga xamante ni suñu papa yi fi toog ak suñu mag yi ak suñu rakk ak suñu soxna yëpp, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baalu àq, ndaxte def ngeen ni ngeen war a def. Aatu buyutakum bi abwaabiha. Dëkk boo fi ñëwee doo néeg, da ngay dugg ci bunt bi, ndax buntu dëkk nag mooy imam ak chef de quartier. Kon nag jaar ngeen fi ngeen war a jaar. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi leen di baal àq, di leen ziar, alhamdulilah, macha Allah.
Ñu ngi lay ndokkeel ci kàddu yi, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram ak ñëpp ñu fiy teew. Pour bañ a guddal rek, ñu jox Oustaz Zeydou Ndiaye, nga xam ne kenn la fii ci jamaa bi, nekk ci tund bi. Kon tey mu ngi teew fii tamit, ñu jox ko kàddu mu barkeelu si. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سر الذات وترجمان الأسماء والصفات، مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen waa Saaw, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm, leen ziyaara bu baax a baax a baax, waaye di jiital ci ndokkeel bi suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Ousmane Mbow ak jamaa bi nga xam ne ñoom la àndal. Macha Allah, Yàlla def na, xam naa toog ngeen tey toogaay bu yàgg, waaye comme sëriñ bi moom chaque jour ci yitte lay nekk, ndax moom borom himma la. Ñu ngi ziyaare woon benn kenn ci njabootam, ñu koy tuddee Oustaz Barham Diaw. Moom la gën a ji woon tey, macha Allah, saafonte ak mbokk yi nekk foofu, delloo leen ci Yàlla, ñaanal leen Yàlla. Xam naa moo tax jotaay bi guddee, waaye lépp njariñ la, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu jàngale, daf ni la gadwatun fi sabilillahi aw rawxatun xayrun min addunya wa ma fiha. Nee na nga am am xëy wala am ngont te nga def ko fi sabilillahi, nee na xayrun min addunya wa ma fiha. Nee na loolu moo gën lépp lu nekk ci àdduna, moo gën àdduna ak lépp lu àdduna ëmb. Kon nag journée bi tey, macha Allah, journée la boo xam ne journée bu am leer la, journée barke la, ndax ala kulli xaal booba léegi yéen a ngi toog, te ci lan ngeen toog? Ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la, ndax kenn wootewu fi sabar wala musique, waaye waxtaan pour delloo jaami Yàlla yi ci Yàlla la. Ndax jaam ñi dañoo soxla toujours koo xam ne dafay yee seen yitte ci Yàlla. Ndax mbokk yi, jaamu Yàlla bi dafa soxla xam pour mu deñ ci réer. Loolu nag ci nan nga koy defee, wala foo koy jëlee? Mooy da ngay ànd ak wala da ngay wut koo xam ne boroom xam-xam la, koo xam ne Yàlla dimbali na ko, nga jokkoo ak moom, su ko defee nga mën a deñ ci réer. Te macha Allah, kon ndawi Saaw yi daal bokk nañ ci ndaw yi nga xam ne Mawlaay Cheikh Ibrahim junjoon na leen, ndax Baay waxoon na ne yuxaadiruni fityaanu sidqin xad axlasu. Baay nee na ay ndaw dañ ma wuy si man Cheikh Ibrahim, ay ndaw yoo xam ne ndaw yu dëggu lañ, ay ndaw yoo xam ne ndaw yu sellal lañ, ay ndaw yoo xam ne ndaw yu bëgg Yàlla lañ. Te ala kulli xaal, bu ngeen xoolee daje bi, nekkul ne bi mooy daje bu njëkk, waaye amoon na fi, amaat fi, daaw ñëwoon nañ fi. Tey nag alhamdulilah, ziyaada dafa am, ndax lépp loo nekk boo ci dëggoo di nga ci am ziyaada, di nga am yokkute. Tey alhamdulilah, suñ sëriñ ñëw na ànd ak lenn ci njabootam, ndax du ñuy kese, waaye des nañu bare bare ñoo xam ne des nañ ci Dakar. Dañu am ñu mbooloo, quelques mbooloo mu àndoon ak moom rek pour macha Allah ñëw fi def tey ziyaara. Kon mbokk yi, sëriñ, ni ñu soxlaa docteuru yaram, ni ñu soxlaa boo feebaree nga dem ci docteur mu seet sa yaram faj la, noonu la jaamu Yàlla bi soxlaa ku koy fajal xolam. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni xol dafay xomaag comme ni nga xamee ne noonu la weñ gu ñuul lu xomaagee. Ñu ni ko lan la, nan la ñuy koy xaccee ba mu weex tàll? Mu ne tudd Yàlla. Te tudd Yàlla boobu nekkul ne da ngay wax rek laa ilaha illallah, am na solo, waaye nga xam ko. Nan nga koy xamee? Mooy nga am cheikh ku ñu tuddee sëriñ.
Kon ba tey ruu yi dañoo soxla ku leen faj, ndax ruu dafay wopp. Su boobaa laaj na nga am sëriñ bu mat sëriñ, ala kulli xaal mu fajal la sa feebari ruux. Bakkan kazalika, muy nafsu, dafay feebar, dafay wopp, bëgg na ku ko faj. Waaye kan mooy faj bakkan? Nee na kooku cheikh kaamil, sëriñ bu mat sëriñ ngay jokkool mu fajal la sa feebari bakkan. Kon xol day feebar, ruux day feebar, bakkan day feebar, waaye ki koy faj mooy sëriñ, du docteuru zahir yi. Docteuru zahir yi moom feebaru yaram rek lañ mën a faj, estomac wala nga am fatiguement wala leneen ak leneen, loolu zahir bi la. Waaye boo waxee zahir, war ngaa xam ne kon baatin am na. Ñu bari nag dañuy faj zahir bi rek waaye bàyyi baatin bi. Ci jamono jii nag ñi woote woo ne ay sëriñ lañ bari nañ, waaye Baay dafa jàngale ne indi wax joo xam ne sufiyanke yi ñoo ko doon wax ni: "Cheikhuka man taaxuzu anhu laa man tasmau anhu." Baay nee na sa sëriñ mooy koo xam ne da ngay jëlee ci moom xam-xam, da ngay topp ci moom mu def ci yow xam-xam, waaye du caageen sëriñ boo xam ne da nga naan rek diw laa fan, diw laa sopp, diw mooy sama sëriñ. Kooku amul njëriñ. Su boobaa loolu amul maanaa. Da ngay jokkoo koo xam ne ku mat la, mu daal di lay, dégg nga, defar ba nga nekk koo xam ne ku Yàlla gërëm ngay doon. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Amul nag gone, amul jigéen, amul, dégg nga, góor. Ndax yoon salaa salaam dafa am lu mu jàngale. Dafa wax ne sàkku xam-xam minal mahdi ilal lahdi. Jaam bi soxla na xam-xamu zahir, waaye soxla na xam-xamu baatin. Soxla na xam-xamu zahir, waaye soxla na xam-xamu baatin. Soxla nga bëccëg, waaye soxla nga guddi. Yaa ngi nii, bëccëg gi am na lu mu lay jëriñ, waaye guddi gi am na lu mu lay jëriñ. Kon guddi mooy zahir, bëccëg mooy zahir bi, waaye guddi mooy baatin. Noonu la nit ki soxlaa xam-xamu zahir pour lijjanti ay mbiri zahiram, waaye soxla xam-xamu baatin. Loolu nag, ala kulli xaal, loolu leen saa sam wax ne talabul ilm min al mahdi ila lahdi. Ba nga juddoo ci berceau ba keroog ñu lay tegaat ci bàmmeel, foofu amul âge, amul jigéen, amul góor, amul ndaw, amul mag. Da ngaa war a wut koo xam ne ku xam la, tem lay xamal. Tey nag, ala kulli xaal, ci jamono bii ñu nekk, wax dëgg Yàlla, ñu bari dañuy woote woon ne am nañ ay sëriñ, waaye foofu rek lañ yem. Waaye koo ci fëggoon tey tuuti, làmb ko, visiter ko, doo fekk ci moom dara. Te ab sëriñ dafa war a liggéey ci yow. Ab maanaam ak ceex ak sëriñ ab fonction la boo xam ne dafa war a dox. Taalibe tamit, li Baye Niass dafa am lu mu jàngale. Daf ne ñu bari xàmmewuñ nekk dag, waaye xàmmewuñ tamit luy sëriñ. Mu ne sëriñ yu bari duñu ay sëriñ, ay buur lañ. Waaye taalibe yu bari tamit ñuy wax ne ay taalibe lañ, duñu ay taalibe, mais ay dag lañ. Parce que dañuy toppe rek, toppe rek. Waaye toppe boo xam ne toppoo ku mat, su boobaa ku réer moom boo ko toppee daf lay réeral, waaye du la gindi. Kon dégg nga la woykat ba waxoon ne: "Taallam fa inna al jahla laa yarda bihi illa ximaaru, walaw labisa al ximaaru sawba izzin la qaala annaasu bal hada ximaaru." Nee na util xam-xam, demal nga sàkku ji xam-xam, parce que nee na ak réer kooku ximaar rek moo koy soxla, muy mbaam. Kon nee na gàcce la. Kon yow su fekkee da ngaa bëgg a denc gàcce, demal nga uti xam-xam. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg jaam bi xam. Moo tax mu yónni ay yonent, wàcce ay téere pour ñu denc ak réer. Moo tax yonent yi seen mission yëpp jàngale rek la ak dindi nit ñi ci réer la. Weesuwuñu loolu. Téere yi ñuy wàcc itam ay xam-xam la yoo xam ne dañ ci war a jàpp pour lan mu gindeekoo ci. Looloo tax ñuy sàkku ay jàng ak di topp boroom xam-xam. Kon nag, ala kulli xaal, booy topp, toppal koo xam ne Yàlla rek moo leen boole. Bul topp koo xam ne koom-koomu àdduna rek moo leen boole, ndax àdduna dafay jeex. Sa dund dana jeex, nga dee. Ala kulli xaal, bu fekkee fàggu woo woon loo xam ne lay jëriñ la, ala kulli xaal, su boobaa da ngay perte. Waaye soo àndoon nag koo xam ne Yàlla rek moo tax, ala kulli xaal, di ngay jëriñ ci àdduna, di ngay jëriñ ci àllaaxira. Kon ala kulli xaal, mbokk yi, ay kàddu rek yu gàtt la yoo xam dañ ko bëggoon yëkkati comme ni ñu ko defee woon fii daaw. Di leen ñaanal Yàlla, di wax ne yéen a ngi ci, xam nga yoon salaasam dafa wax ne: "Inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaatin fa taarradu laha." Seen Yàlla suñu borom am na ci suñu jamono ay saa yoo xam ne dafay ubbi ay buntam di woo jaam ñi pour may leen ay xéewal, mu na ngeen gaarlu xéewal yooyu. Te saa yooyu, waxtu yooyu, maanaam jamono yu mel nii ci la bokk. Nga toog borom xam-xam di wax, nga di ko déglu, ala kulli xaal boobu yaa ngi jël, yaa ngi jëriñu bu baax a baax. Yoon nañ koy bëril.
Kon alaa kulli xaal, dañu bañ a xaabaabal. Ñi ngi leen di gërëm baax, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi, kàttanal ko, Yàlla yokk ko ci zaahir ak baatin, ndax njëriñ kese la. Sëriñ bi yàgg fi, sa yàgg fi am na njëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على صفوة الباري وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu islaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye di nuyu, di wax suñ sëriñ marhaban, ahlan wa sahlan. Dafa mel ni sax dañu kontaan. Ñun moom mënoon nañu bañ a jox kàddu rek, ndax kontaante loo xam ne lu bari la. Kilifa gi wax na ko sànq, muy Cheikh Seydou Ndiaye, wax na ni daaw yaakaar nañu muqaddam Cheikh Barham moo fi ñëwoon, waaye fu mu ne nii gën na yokku, mooy sëriñ bi nga xam ne ñëw na ak délégation, macha Allah, bu taaru bi. Kon ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Mbokki jullit ñi, ñu xam rek ni kilifa gi moom kii yeete rek lay def, maanaam moom dindi lënt-lënt yi nga xam moo nekk ci jaamu Yàlla yi. Daanaka loolu mooy doxam, moom mooy waxam. Ni mu koy defee ci xaqiiqa bi, noonu la koy defee ci sharia bi. Wallaay, groupe yi, ay groupe dañ fay daje, ay groupe muy dajeeg mbooleem boroom xam-xam yu bari, ay docteur ak yépp, ñoo xam ni soit ñu nekk ci wahabiste yi wala salafiste yi wala fépp. Te loolu moo gën a jafe nag, loolu moo gën a jafe, mooy sëriñ bu mën a toog ñu lay poser question ngay tontu. Loolu jafe na léegi de. Waaw, parce que jamono jii lu ci bari, bari na sëriñ yoo xam boo leen fekkoon ñu toog, boo leen poser question, wax ma la taalibe yi ñoo lay dóor, parce que dañuy deen dañoo da ngay toroxal sëñ bi la ñuy wax, dañuy toroxal sëñ bi. Nga xam loolu caaxaan la rek, caaxaan mënul passé loolu. Waaw, parce que yonent bi danaan toog ñu koy poser ay question muy tontu. Cheikh Tidiane noonu, Baye Niass noonu. Baye Niass moom danaan tontu question, tontu question ban mujj aaye ko wax sax. Xam nga ni waaye léegi yow sëriñ la ngay daw dugg ci ruq, léegi kenn du la laaj. Waaye groupe yu bari dañ fay daje, groupe yu bari dañ fay daje muy gindi jaamu Yàlla yi. Façon question bu nekk ñu koy posé. Xam nga loolu yeete ci jaamu Yàlla la bokk, yee jaamu Yàlla yi. Loolu macha Allah lu am solo la. Mbokk jullit ñi, lii nag boo xoolee li waral faydu bi ñëw ba fii, day wane rek ni diine islaam dafa nekk loo xam ne dafay dox. Diine nekkul loo xam ne dafa taxaw benn place. Yonent bi, bi nga xamee ne indi na sharia, war nañu séentu la neen mooy tarixa ñëw. Tarixa nag ñu bëri dañ koy inkaar, boo waxee ñu ni tarixa loolu bidaa la, waaye yaakaar naa ni ñooñu seen bopp seen xalaat yi mooy bidaa. Xalaat mooy bidaa parce que lu amul mooy loo xam amul tur. Boo demee ci Alxuraan da nga ko fay fekk, wa an law istaqaamu ala tariqa. Kon tarixa lu am la, bu amul woon du am tur, lu amul moom du am tur. Léegi nag bi tarixa amee ak noo ko mën a firee, même boo ko firee woon sharia, sharia tamit mooy yoon rek. Diine lépp yoon la, diine loo jël rek yoon la. Sunna sax tarixa lay firi. Sunna, demal ci kii, demal ci dictionnaire nga xool sunna. Sunna bi maanaam at tarixa. Diine lépp boo ne sharia, tarixa, a sharia bi maanaam at tariixu ilal ma, yoon ma jëm ca ndox ma, moom la arab daan utiliser ba diine bi mu ñëwee mu utiliser ko comme sharia. Ala kulli haal, kon tarixa yoon am na. Yoon nag bu amee, ñu jàppa, ñuy dégg, ñu yàgg a dégg ni yoon am na, daayira yu bari am na. Ñooñu boo leen laajee dañ naan man maa ngi ci yoon bi. Waaye yoon nag lu muy jëriñ mooy dox. Tarixa la fii, tarixa mooy nga jël sa tànk yi di ko fëgg ci yoon wi pour àgg fa nga jëm. Yaakaar naa ku yàgg a dox ci aw yoon na xanaa di nga war a àgg. Cheikh Ousmane maa ngi koy dégg ci YouTube bi, vidéo yi, mu ni boo nekkee ci tarixa bi ba àggoo, ngay dem, nga dem ba deeta àggoo, da ngaa soge ci yoon bi. Yow fa nga jëm eggoo fa, da ngaa soge. Dakar nga jëmoon, yaa ngi départ fii jëm Dakar, mais eggoo, da ngaa soge ci yoon bi. Wala Sa objectif kii oo ko, atteindre oo ko, ala kulli xaal. Kon moo tax nag Baye Niass daal di ñëw nag indi li nga xam mooy xaqiiqa. Xaqiiqa boobu nag mooy wan nit ñi ne da ngeen a war a egg, dañoo war a am fu ñu egg. Parce que bu Yàlla ne fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla, kon war nañoo xam ne tariixa am na. Te tariixa bi tamit war nañoo xam ne jëmul fenn fu dul ci Yàlla. Parce que fa firru ilallah la wax. Gaa yi bari nag fa firru ilal janna lañ gëm de. Gaa yi fa firru ilal janna. Koo ci laaj danaan man àjjana dong laa bëgg. Waaye fa firru ilallah, Yàlla bu noon àjjana dong lañ soxla, woowuñu ci jëmmam ji, du wax fa firru ilallah, danaan kon fa firru ilal janna. Loolu lay wax. Te wax na ko ci beneen aaya sax, saari'u ila magfiratin min rabbikum, njéggalug seen borom, ngeen daw jëm foofu. Fa këru njéggal ga nag mooy àjjanna. Waaye am na beneen aaya mu ne fa firru ilallah. Kon ñaar yooyu nga xam ne bokkul, bu ne fu mu lay woo, kon lan war a xam ne kon daw jëm ci Yàlla am na. Daw nag jëm ci Yàlla bu amee, ala kulli xaal, kon egg war naa am. Moo tax ci moom lañ comprendre, ndax bi ko Baye Niass leeralee, gaa yi bari naan tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaa wa sifaat, loolu moo am. Loolu ñun loolu lañ gëmoon ci école yi. Ñëw tawxiidul afaal moo am. Tawxiidul afaal, tawxiidul afaal mooy nga gëm ni lépp lu am rek Yàlla moo ko def. Loolu aaya moo koy dëggal. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Yàlla moo leen bind, bind li ngeen di def. Kon tawxiidul afaal mi ngi noonu. Tawxiidul asma wa sifaati, walillahi al asmaul husna. Kon tawxiidu zaati dafa war a am tamit. Tawxiidu zaati nag, fa firru ilallah, boo dawee ba jëm ci jëmm Yàlla ji nag, ala kulli xaal, egg boobu, wusul boobu ngay wusul, ala kulli xaal, moom mooy tawxiidu zaat. Moo tax da ngay def tawxiidu afaal, nga wax laa ilaha illallah, nga def laa ilaha illa anta, aw laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa anta, nga delluwaat ni laa ilaha illa ana, yooyu yëpp am. Après yëpp da ngay delluwaat ca maarifa ba, soo wàccee nekk aarif, laa ilaha illa ana ngay delluwaat, awdan li batin. Ala kulli xaal, kon ñu ngi ziyaar bu baax. Bari na ñoo bari nag ñoo xam ne dañoo inkaar taaliba Baay Ñas yi, parce que li ñuy wax dafa nekk koo xam ne mooy wax te fam taxaw baaxul. Loolu nag moo tax sëriñ bi indi ay gindi yu bëree bëree bëri. Nga gis kuy fëgg dënnam naan man may Yàlla, day am. Loolu nag ala kulli xaal dafa nekk taxawaay boo xam ne ka koy def, Baay Ñas nee na bokkul ci man. Baay Ñas nee na isnaani laysa minni, zali majzubun lam yuslak wa salikun lam yujzab. Majzub boo xam ne amul jazbu, ak koo xam ne daa sóobu ci yoon wi, jël na tarixa bi waaye eggul, amul wusul. Ñaar ñooñu, parce que kenn ku nekk ci ñoom ñaar amoo, ala kulli xaal, sa objectif li nga bëggoon amoo ko. Ala kulli xaal, kon sang bi moom moo ñuy leeralal loolu. Li tax ñu bëri di daw taalibe Baay Ñas yi, dañu comprendre, dañu xamul. Moo ñuy leeralal loolu ni leen kooku maqaama bi mu nekk nekkul lu yàgg, nekkul loo xam ne sax day passé 6 fan. Ku fa nekk yow yaay woote sa caay-caayu bopp. Ala kulli xaal, parce que nga naan lépp ay Yàlla, te ala kulli xaal bu ceebu jën jotee nga lekk ceebu jën, ayo, loo war a bëgg da nga koy bëgg. Ala kulli xaal, kon yooyu yaakaar naa ay caaxaan la, wala ka koy def nekkul loo xam ne nekkul ci place boo xam ne bu nu war a sax la. Kon ñu bëri dañu comprendre loolu. Daayira bii nag moo ñëw nag dindi lënt-lënt yooyu yëpp ci mbooleem ci charia bi, lënt-lënt yi ci nekk ba sufiyanke yi ñu leen di jiñ ay bidaa ak lépp, lépp moo koy dindi. Waaye yi ñuy wax ci li nga xam moom mooy faydu bi, ba muy tilimal faydu bi te Baye Niass da koo dàq, loolu lépp daayira bi mooy daayira boo xam bu sell la, boo xam moo ñuy leeralal yooyu yëpp. Ala kulli xaal, ñu ngi sant, comme waxtu bi dafa xat. Ala kulli xaal, ñu ngi sant bu baax, di kon dañu kontaan. Ala kulli xaal, moo tax mënuñu wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant sëñ bi bu baax ak ñi mu àndal. Waaye di sant waa dëkk bi tamit, macha Allah, amuñu seen fay, parce que boobu ba léegi ñu ngi taxaw di xaar. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Ñu doon ko lu gis mu def loo xam ne liggéey bu rafet ci tund bi ak fële ci Mboro.
Yàlla liggéey boobu nag moo dox tey ba jur lii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla tamit mbir mi gën a ubbeeku, am fatul akbar bi jaahi rasulullah. Fépp fu mu bëggee eggal faydu bi ci tund bi ak lu weesu fii, ñu dimbali ko, Yàlla dimbali ko mu am ko bi jaahi rasulillah, ci ndimbalu Mawlana Cheikh Ousmane, ndimbalu Mawlana Cheikhul Xayri. Ci loolu ñu jox kàddu bi Ibrahima Mbaye, Oustaz Ibrahima Mbaye mu ngi fii incha allah.
Wa salaatu wa salaam ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ridda taam an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hadha almahdar wal ta'tafi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Awalan ñu ngi nuyu sëriñ bi di ko ziyaara, di nuyu ñi nga xamee ne ñoo teew ci jotaay bi yëpp, di nuyu waa Saaw, di nuyu tamit oustaz, macha allah, di ko ndokkeel ci jotaay bi, di ziyaare ñi fi teew ñëpp, di ndokkeel si karkat yi, macha allah, di kontaan lool ci jotaay bi, di kontaan ci waxtaan yi, di kontaan itam taxawaayu sëriñ bi, macha allah. Mbokk mi dafa wax lu am solo léegi, mooy ñun ñëpp war nañ jàpp tarixa pour dem ci Yàlla. Li mu wax nag, Yàlla moo ko digle, mooy na ngeen dem ci Yàlla. Dem ci Yàlla boobu nag tawxiid la boo xam ni yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu xeet wi, waaye tamit Yàlla jiital na ko ci keneen ku dul moom, mu yonent Yàlla Ibrahim. Ñun ñëpp dañu war a bàyyi xel ne yonentu bi wax nañu ne nañ topp ki nga xam ne mooy milla Ibrahim, comme ni ko Yàlla waxee: qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kaana minal mushrikin. Kon war nañ topp ñun ñëpp li nga xam ne mooy millata Ibrahim. Léegi nag question bi taxaw si ñun mbokk yëpp, jullit bu nekk war ngaa xam ana naka ngay toppee milla Ibrahim. Lan mooy milla Ibrahim? Lan mooy yoonu Ibrahim? Ñun ñëpp xam nañ ne diine ji yonent bi salaay salaam lañ ciy topp, moom la ñuy topp ci ni nga xamee ne noonu lay jullee, noonu lay ooree, ak li nga xamee ne moom la digle ak lu mu tere. Waaye nag yonent Yàlla Ibrahim, ana naka la ñuy toppee yoonam? Waaye ana naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it di toppee yoonam? Question boobu dañ ko war a laaj. Yoon boobu nag mooy tawxiidu Ibrahim. Ibrahim moom mooy xutbu tawxiid. Dégg nga, moo tax fépp fu ko Yàlla tudd rek ci yonent yi dafay wax ne wa ma kaana minal mushrikin, parce que Ibrahim, dégg nga, moom mooy xutbu tawxiid. Moo tax tawxiid boobu mu amoon moom mooy tawxiidu zaat. Da nga dégg mbokk mi léegi tudd tawxiidul asma, tawxiidul afaal, tawxiidu sifaat ak tawxiidu zaat. Xeetu tawxiid yi ñoo am: wéetal Yàlla ci tur, wéetal Yàlla ci ay melom, wéetal Yàlla ci ay jëfam, waaye wéetal Yàlla ci jëmmam. Wéetal Yàlla ci tur yi, gis nañ ko, tur yi bàyyi nañ kook moom, donte am na ci yoo xam ne ñu ngi koy bokkaale ak moom ci ñi ci àggut. Yàlla xaadir la ci sifaat yi, waaye gis nga am na ñoo xam ni am nañ kàttan te yëg nañ seen kàttan. Ci ndëggu ndey yi, képp ku bëgg a dugg aljana, liggéeyal sa yaay mu gërëm la nga dugg aljana. Loolu maa ko wax, yonentoo ko wax, te xadis bi wér na. Kon jarul sëriñ, sëriñ dañ koy ut pour dem ci Yàlla. Sëriñ bi nag dafa représenté yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobu tamit am yoon bu mu teg, mooy yoon bi jëm ci Yàlla. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci alquran, Yàlla dafay jàngale ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Ibrahim. Lan moo tax saa yu ko tuddee rek ne wa maa kaana minal mushrikin? Boo demee ci falama janna alayhi layli ra'a kawkaban qaala haza rabbi, ci wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wala yakuna minal muqinin. Ñu bëri war nañ laaj lan mooy malakuta samawati wal ardi. Pourquoi yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla ne man maa ko wan malakut samawati wal ardi? Léegi lan mooy malakut samawati wal ardi? Malakut samawati wal ardi mooy ñu wan la Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp. Nuri Ibrahim malakut samawati wal ardi wala yakkoona minal muqinin. Loolu moom Tijaan du ci werante, ndax boo demee ci Jawaari Maani bi Cheikh Tijaan di firi muqiniina, ñan ñooy muqiniina lañ koy laaj. Mu ne saaxibul yaqiin salabahullah suratul xayri wal xayriya falam yakun fi xissihi wa suhudihi wa idrakaatihi wa zawxihi wa zawqihi ila alxaqu mahdan subhanahu wa taala min kulli wajhin wa bi kulli ictibaarin, kama qaala baadul aarifina falam yabqa ila allah La shay'an xayrahu, dégg nga, fala sama mawsulun wa ma sama wala sama mawsul wa ma sama bàyyinun. Ki am ci àgg ci Yàlla te muy ki mooy ki am yaqin. Moo tax, dégg nga, képp koo dégg muy wax yaqin war na poser question: lan mooy yaqin ci Yàlla? Yaqin ci Yàlla mënoo ko am lu dul da nga àgg ci Yàlla. Noonu la ko Cheikh Tidiane firee, te loolu itam Alquran moo ko njëkk a jàngale, mooy wa kazalika nuri Ibrahim malakuuta samawati wal ardi wa li yakuna minal muqinin. Boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom dafa ñëw pour àggale nit ñi ci Yàlla, aaya bi nekk na fi boroom xam-xam yu bari am ci problème. Dégg nga, ci Ibrahim wax bi mu wax ne biddéew bi mooy Yàlla, dégg nga, wax bi mu wax ne jant bi mooy Yàlla, wax bi mu wax ne weer bi mooy Yàlla, weer bi fenk mu ne mooy Yàllaa ngi nii, jant fenk mu ne Yàllaa ngi nii, biddéew fenk mu ngi Yàllaa ngi nii, te yonantu Yàlla la, te Yàlla nee na mës sa bokkaale. Ndax ku wax ne biddéew Yàlla la, bokkaale wa Yàlla, mbokk yi? Ndax ku wax ne weera Yàlla, bokkaale wa Yàlla? Ndax ku wax ne jant Yàlla, bokkaale wa Yàlla? Ah kay, pourquoi nag Ibrahim wax ko, Yàlla ne kii mësta bokkaale? Nañ poser question boobu. Kon war nañ teg lii ci table ji, ñun jullit ñépp ñu régler lii. Pourquoi yonantu Yàlla Muhammad di wax diw mbindeef bii mooy Yàlla, te Yàlla ne mësta bokkaale? Kon dafa mel ni loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñëw na pour régler ko. Boo demee ci Riyad Tafsir bu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bàyyi bi muy firi gudd na, waaye dama ciy jël lenn rek. Ba mu tàmbalee falammaa janna alayhi layl axrajahu min al magharib, ci xissa bi nga xamee ne dox na ci diggante Ibrahim, ni mu juddoo ak ni mu màggee ak ni ko yaayam dugalee ci xunt mi, dégg nga, ba ñëw di ko seet si, ba mu dem ba am, dégg nga, 16 weer. Moom nag bàyyi nee na wa yanbutu fi shahri kama yanbutu waladu fi sanati. Li nga xamee ne moom la xale di màgg ci at, Ibrahim ci weer la ko doon màgg. Looloo tax bu amee 6 mois rek, 16 mois rek, dafay am 16 ans. Ci loolu nag ci la génn ci xunt mi. Moo tax bàyyi mu ne axrajahu minal magharib, génnee nañ ko ci xunt bi nag, dégg nga, haza awwalu ru'yatihi ila sama, dégg nga, wala li sama, lii mooy njëlbeen bu mu gisee asamaan. Dégg nga lan la wax? Dégg nga, mu ne haza rabbi, wala bi mu njëkkee gis asamaan, haza awwalu ru'yatihi li sama, ci njëlbeen bu mu njëkk gisee asamaan, ra'a kawkaban, gis na biddéew, qaala haza rabbi, mu wax ne sama borom a ngi nii. Dégg nga, ginnaaw bi mu waxee loolu nag, bàyyi ne hiya azuhratu, mooy biddéew bi nga xam ne moom la ñuy wax zuhratu. Biddéew boobu ñi xam Zuhra xam nañ ko, mooy planète Vénus bi ngay gis jant bi buy so, lu xonk loolu ngay gis ci boor bi. Biddéew boobu moom la gis, wax ne lii mooy sama borom. Dégg nga, su ko defee bi mu waxee loolu nag, moom yonent Yàlla Ibrahim, dégg nga, hiya azuhratu qaala li qawmihi wa kaanu najaamin, mu wax mbokkam yi nga xam ne ñoom ñu ngi doon jaamu biddéew yi. Dégg nga, qaala haza rabbi, wax na sama borom tamit, kii sama moom biddéew bii mooy sama borom. Falama afala, bi nga xamee ne biddéew ba sona, qaala laa uhibbul afilin, wax na ne man Ibrahim bëgguma luy so. Kon premièrement wax na ne biddéew bi du Yàlla, wax na ne mooy Yàlla, waaye wax na it du Yàlla, parce que Yàlla du so te biddéew day so. Waaye ba tey it pourquoi mu wax ne biddéew mooy Yàlla, loolu day nekk question ba tey, ba tey dàqoogul. Léegi su ko defee mu ne, dégg nga, falamma wala an attaxisum arbaban li anna rabba laa yajuuzu alayhi taxayyur. Man bugguma luy so, parce que ñii di jaamu biddéew te nekk samay xeet, ñoom ñu ngi jaamu loo xam ne dafay soppeeku di dem ak a ñëw, te man bugguma borom boo xam ne day dem ak a ñëw. Yaakaar naa borom moom buy dem ak a ñëw moom, bu absent wee, bu fekkee ci moom nga wéeru, musiba mën na laa dal. Kon su ko defee ba tey mu ne qaala haza rabbi, te sama borom a ngi nii. Léegi nag mu dem ci li nga xamee ne mooy jant ba, wala mu dem ci weer bi. Falammaa ra'al qamar, bu mu gisee weer bi, qaala, dégg nga, wax na falammaa ra'al qamar baaziqatan taali'atan wala taali'an qaala haza rabbi falammaa afala, dégg nga, in lam yahdini rabbi la akunanna mina qawmi daalin. Ba nga xamee ne ci la, dégg nga, weer ba génn, wax na ne haza rabbi, sama borom a ngi nii, muy weer bi. Dégg nga, bi nga xamee ne weer bi sona nag, mu ne su ma sama borom gindiwul man Ibrahim, danaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy way réer yi ak way sànku yi, te mooy mbokkam yi nga xam ne ñoom la gis ñuy jaamu weer ak di jaamu biddéew. Su ko defee nag ba tey Cheikh Ibrahim mooy jàngale. Dégg nga, mu ne, dégg nga, qaala haza rabbi, dégg nga, falama afala, La in lam yahdini rabbi lakuna mina qawmi daalin. Falamma ra'a shams baziqatan wa hiya wa fi ghadi ra'a shams. Bàyyi mu ne ci ëllëg sa moom gis na jant. Qaala haza rabbi. Dégg nga, bi mu gisee jant bi, wax na ne sama borom a ngi nii. Dégg nga, qaala haza rabbi haza akbar minal kawkab wal xamar. Lii mooy li nga xamee ne mooy sama borom. Lii nag ma gis nii muy jant moo gën a màgg biddéew, waaye moo gën a màgg weer. Dégg nga, ba tey it, dégg nga, falamma afala xarabat, ba nga xamee ne sona, dégg nga, qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikuuna inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi wa ma kaana minal mushrikin. Bi nga xamee ne jant bi sona nag, wax na ne man, dégg nga, maa ngi janoo ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, te man bu suma bokk ci ñi nga xam ne ñooy bokkaalkat yi. Kon gis nga procédure bi mu jaar, gis weer, gis biddéew, gis jant, bu ci nekk rek mu gis ko, mu dem mu dàq loolu yépp, ne léegi moom gisatul yooyu yépp, léegi muy gis ki bind yooyu. Kon gis nga ne gis na lee, gis lee, gis lee, yooyu yépp effacé ko, dem mu gis ki nga xam ne moo amal yooyu. Kon ku nekk it war ngaa fexe ba gis Ibrahim kim gis ba wax ne maa ngi jublu sama xar kanam ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, te man musuma bokk ci bokkaale. Bàyyi nag ñëw di firi aaya ji. Dégg nga, mu ne wa kazalika kama araynaahu idlaala abihi nuri Ibrahima malakuuti samaawaati wal ardi. Bàyyi mu ne Ibrahim, dégg nga, araahu nuri Ibrahima malakuuti samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Ibrahim xutbu tawxiid. Dégg nga, ma zakaru llah tabaraka wa taala ira wa bara'uhu min ashirki. Lima? Li annahu qaala haza rabbi, walaw kaana yaqsudu anna najma rabbahu la kaana haza shirkan, walakin lam yaqsudu najma rabba, kaana fi zalika al waqt mustaghriqan fi tawhid la yara ghayra Allah tabaraka wa taala. Bàyyi mu ne Ibrahim xutbu tawhid la. Yàlla tudd ko lu dul ne dañal na ko ci bokkaale Yàlla. Lu tax? Mu ne parce que wax na ne sama borom a ngi nii. Dégg nga, su fekkoon jublu na ci biddéew bi mooy boromam, comme dana nekk bokkaale, waaye jublu ci biddéew mooy boromam. Kon gis nga jubluwaay nu mu amee solo. Léeg-léeg sufiyanke yi wax benn wax, yow nga dégg wax ji, fekk ñoom lañ ci jublu ak yow la nga ci jublu, la nga ci dégg du benn. Mu ngi mel ni rek nit ku taxaw fëgg dënnam ne maa Yàlla. Yow gis nga ne kii mooy wax ne maa Yàlla, mais est-ce que moom mooy wax loolu? Yàlla mën naa waxee ci làmmiñam, nataxal xaqu bi lisaanihi kama nataxal xaqu bi lisaani shajara. Dégg nga, Yàlla day waxee ci làmmiñu ku ko neex, comme ni mu waxee ci làmmiñu garab, mën na ko waxee ci làmmiñu xaadir. Dégg nga, ala an yafal bi zalik, mu am na kàttan ci def loolu noonu, ci waxee ci làmmiñu nit. Moo tax loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Su ko defee, yonent Yàlla Ibrahim mu ngi noonu, bàyyi nee na jublu wa ci woon loolu. Léegi nag mu andi matière boo xam ni dafay firi li nga xam ne mooy borom xam-xam yi ci lënt-lënt yi nga xam ne am na ci. Mooy su fekkoon ne moom yonent Yàlla Ibrahim dafa jublu ci kii bi mooy boromam, biddéew bi, su boobaa dafay wax ni zalik. Déglul bu baax, dafa ne qaala, dafa ne haza rabbi. Biddéew dafa sori, biddéew dafa sori. Soo koy wax doo wax haza, da ngay wax zalika. Waaye dafa wax haza rabbi. Jant tam dafa sori, moom muannas la, da ngay wax tilka, doo wax haza ci arab rek pour ñu jàng arab. Kon pourquoi mu wax haza? Wala Ibrahima dafa déglu arab? Kon dégg na arab, waaye nag li muy wax haza du jant du weer, waaye Yàlla mi nga xamee ne moo ko feeñu ci jant ak weer, Yàlla moomu lay wax haza rabbi. Moo tax bàyyi na rabbuhu aqrabu ilayhi min hazil ashya, boromam mooy ki nga xamee ne moo ko gën a jege mbir yii mu la limal. Kon yaqsudu arabba xaqiqi, mu ngi ci jublu boromam dëgg mi nga xam ne moom moo ko bind. Kon fan ya fi tawxid, dégg nga, wal fanaa wal anbiya laa yamkus tawilan, kazalika al muhammadiyuna iza arada Allahu bi abdin an yantafia bi xayruhu yufnihi wa yubqihi fil xiin wa yarjiu ila xissihi fa yantafiu minhu xayruhu. Dégg nga, su ko defee Yàlla su fekkee dafa bëgg jaam bi, dégg nga, daf koy jeexal ci moom, ba pare desal ko itam mu des ci yëgam, ba pare mu mën a dem jëriñ keneen ku dul moom. Kon ñu bàyyi xel bu baax ne yonent Yàlla Ibrahim, li tax Yàlla di ko setal toujours ne musta bokkaale, parce que ba muy wax haza rabbi jublu ci biddéew bi, ba muy wax haza rabbi jublu ci jant bi, ba muy wax haza rabbi jubluwu ci weer bi. Su ko ci jublu woon dafay bokkaale, te moom mësta bokkaale. Su ko defee kon loolu nañ ko bàyyi xel ñëpp, boroom xam-xam yëpp bàyyi ko xel, xam ne àgg ci Yàlla bii, nit ki bu àggee ci Yàlla, mbindeef yëpp dafay dàqu ci kawam, ci kanamam. Yàlla rek lay gis, Yàlla moo koy feeñu ci lépp. Yàlla wax na ko ci xadiis xudsi: man taraka lii an kulli shay'in Bi hijraani an kulli shay'in tajallaytu lahu fi kulli shay'in hatta yaraani fi kulli shay'in. Képp ku bàyyi lépp ngir man, bàyyi lépp rek uti Yàlla nga xool, bàyyi lépp uti Yàlla. Dégg nga, gàddaay lépp uti Yàlla. Yàlla nee na man danaa la feeñu ci lépp ba nga gis ma ci lépp. Kon Yàlla moo feeñu Ibrahima ci biddéew bi, feeñu ko ci weer bi, feeñu ko jant. Moo tax mu gis ko ci biddéew, gis ko ci weer, gis ko ci jant. Yàlla nag moo gën a jege biddéew ak weer ak jant. Moo tax mu ne haza rabbi. Waxul tilka, waxul zalika. Su dee tilka rek lële la, bu dee zalika lële la, mais haza la wax. Loolu borom xam-xam yépp duñ ci werante, parce que tilka moom, dégg nga, ak haza duñu benn. Tilka ak, dégg nga, zalika duñu benn. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ibrahim dafa àggoon ci Yàlla. Loolu mooy tawhid bi nga xam ne ci lañ ko war a topp. Ci guddal bi, jéggalu ci sëriñ bi ak mbokk yépp. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Dina jomb wala dina jaaxal ñu bëri bu amee ñoo xam ne ay ndaw yoo xam ne di génnee xam-xam bu mel nii. Waaye boobaa la grande question buy taxaw mooy ñii kan, ñan, kan moo war a doon seen sëriñ ba mu leen ba ñuy gàll xam-xam bi. Waaye fii nag mooy dëgg-dëgg ëttu seerul ëbët. Lu Baay Ñas waxoon rek, man zaaka yasiru seeral ëbëdi yëg nil maarife bi faydil madadi. Fii mooy seerul ëbët. Kon fii nag du jomb kenn nga gis xale bu ndaw di wax xam-xam. Ci loolu rek confirmation fii, même chauffeur sëriñ bi boo ko joxee day toj, day xam, day wax xam-xam. Chauffeur sëriñ bi, kii dawala sëriñ bi. Am na ñoo xam ne day nekk si jamaa, chauffeur rek, chauffeur rek la ñuy doon, mais fii balekat, chauffeur, ñëpp, toggukat, ñëppay wax, ñëppay wax xam-xam. Ci loolu nag ñuy jox Mbay, nga xam ne moom sax mooy dawalal sëriñ bi, ñu déglu ko bu baax a baax, xam-xam bu mu fiy sotti. Ñu ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Mbay, ñu ngi lay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام في تصاريف الأواني من ذوات ذات تترى نحو طه ما كفاني، ثم آل وصحاب ثورم وصل الحواني. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci ay xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jiital ci ki nga xam ne mooy Maulana Cheikhu Tidiane, waaye teg ci ki nga xam ne mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waaye teg ci ki nga xam ne mooy Maulana Cheikhul Xayri, di ci teg ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ. Ne moom mi nga xam ne mu koy leeral di Maulana Cheikh Ousmane Mbaw, Alquran daf ñu koo jàngal. Alquran dafa wax ne: "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun." Alquran moo wax ne: "Wa ja'alna", danañ def, "minhum", ci yéen, "a'immatan", ay njiit, "yahduuna naa", ñuy dindi, "bi amrina", suñu mbir. Kañ? Lan mooy seen mandarga? "Lamma sabaru", ba ñu muñee, "wa kaanu", ñu nekk noo xamante ni, "yuqinuuna", dañu am, "bi ayatina", si suñu aaya yi, "yuqinuun" mooy dañu am yaqiin ci aaya yi nga xamante ni mooy Alquran ak li nga xamante ni mooy hadis. Dañ ciy am yaqiin ngir ñu mën a gindi nit ñi. Il faut que ñu xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a gindi nit ñi, il faut que nga am yaqiin ci li nga xamante ni moom ngay gindee nit ñi, muy Alquran ak sunna. Léegi Alquran ak sunna boobu, naka nga si mën a dindee nit ñi? Mooy Alquran nañu koy jàngal ba léegi. Yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi wa rasulihi. Li Alquran la, Alquran la ju leer nañ ne yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla, na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi, wa ulil amri minkum. Ulil amri kan ak kan ak kan la? Yow mi nga xam ne jàngkat nga, maa ngi lay laaj, ulil amri yi kan ak kan la? Ndax xam nga ko? Su fekkee am nga yaqin ci aaya yi, di nga ko xam. Mais nag soo amul yaqin ci aaya yi, yam jàng xisru bi rek, maanaam doo xam ulil amri yi mooy kan ak kan. Borom xam-xam yi nag ñu ngi koy firee nu ne. Ñii ne mooy ñi nga xamante ni mooy nekk ci état bi, moo xam muy président, Moo xam muy premier ministre, ministre des sports, wala maanaam chef de village bi, wala luñ ko mënti firee, du loolu. Maulana Cheikh Ousmane Ba moo ko wax. Nee na boroom xam-xam yëpp nañ ko firee du noonu. Léegi nag nan la war a nekkee ulil amri minkum? Loolu ku ko bëgg a xam, seet sil Maulana Cheikh Ousmane Ba ma xamal la ko. Dina la ko xamal ci xam-xam bu leer naññ boo xamante ni maanaam sikki sàkk du si am. Te njëkkee naa ci aaya boo xamante ni li tax ma ne seet sil Maulana Cheikh Ousmane Ba mooy Yàlla mooy def si ñun ay njiit yoo xam ne dañuy gindi. Léegi nag si lan la ñuy gindi? Mooy loolu daf see bokk ñu dindi la si ulil amri yi mooy kan ak kan. Daf see bokk mu dindi la nga xam ulil amri yi kan ak kan la. Dafa bokk ci mu gindi la ci. Gaa yi niñ ko firee du noonu. Kon képp ku bëgg a xam lan mooy ulil amri yi, da ngay def la Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: qul atii'u llaaha wa rasuula, wala qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum zunubukum wallahu xafuru rahim. Yow yonent bi, waxal gaa yi ne suñu bëggee ma bëgg leen, nañ la topp yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ la toppee rek, lan mooy mbir yi? Mooy li nga xamante ni mooy liy xew, mooy dama leen di bëgg. Kon képp koo xamante ni bëgg nga Yàlla bëgg la, Yàlla sarta bi mu teg pour nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg la. Kon mbokk yi, Maulana Cheikh Ousmane Mbow mii ngeen gis mu teew fii, xamal nañu ñun ulul amri kan ak kan la. Te fan lañu ko xamalee? Mooy dañu ko xamalee ci Alquran. Bu leen fàtte, wax naa leen, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi. Yàlla moo wax ne: yaa ayyuhan naasu qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatan lil mu'minina. Yàlla moo wax lii si Alquran. Léegi yow jàngkat bi, lii lan la? Yaa ayyuhan naasu, e yéen nit ñi, qad jaa'atkum, dikkal na leen, maw'izatun, waare, min rabbikum, mu jugee ko seen borom, wa shifaa'un lima fi suduri, ak saafara boo xam ne seen xol yi la jëm, seen dënn yi la jëm ngir saafara leen, wa hudan, ak njub, wa rahmatan, ak yërmande, lil mu'minina, ñeel ñi gëm. Tey jii ñi toog ci tànt bi ñëpp, ku ma fi waxoon ne gëmoo Yàlla, yow di nga dal sama kaw. Te pourtant pour ñu xam ne gëm nga Yàlla mooy ñeent yi da nga ko war a am. Maulana Cheikh Ousmane Mbow si jàngaleem mu ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass wax na ne Yàlla lim namu si aaya bii mooy maw'izatan min rabbikum, mooy ñooñ sariya, wa shifaa'un lima fi suduri, mooy ñooñ tarix, wa hudan, mooy ñooñ xaqiqa, wa rahmatun, mooy ñooñ mahrifa. Ndax yow jullit bi, ñeent yi ñoo noo def ak ñoom? Te pourtant ci Yàlla la ñu jugee. Maolana Cheikh Ousmane Ba nee na ñeent yi ci Yàlla la ñu jugee. Yow léegi noo def ak ñeent yi? Ndax am nga yëpp wala amoo yëpp? Te am na si koo xamante ni jullit la, am na benn bi muy sariya, am na ku góorgóorlu ba am ñaareel bi muy li nga xamante ni mooy tarix. Waaye nag fi nga xamante ni fa la ñëpp lotte mooy fi nga xamante ni mooy xaqiqa ak maxrifa. Léegi nag lii ci Yàlla la jugee, léegi ci ñan la jëm? Mooy ñi gëm. Kon dama leen di wax ne yéen waa Saaw, maa ngi leen di dénk di leen ne Maulana Cheikh Ousmane Mbow nee na aaya bi Yàlla moo ko wax ci Alquran te pour ñu gëm la. Kon képp koo xamante ni dangaa gëm, pour ñu xam ne yow gëm nga, mooy ñeent yi moom da nga siy nekk ba pare. Soo si nekkul nag, ak koo mënti dox ak ku la mënti jur, yow xamal ne bokkoo ci mu'min yi. Kon li tax ñu wax lii mooy Yàlla wax na: yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawaamina bil qisti. Yàlla wax na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen nekk ñoo xam ne qawaamina, da ngeen taxaw bil qisti, ci maanu. Kon pour ñu taxaw ci maanu mooy ku si nekk dañ koy wàcce wàccu waayam. Kon bu ñu Yàlla waxee ne def nañ ci yéen Ay njiit yoo xamante ni dañuy dindi, dañuy gindi bi amrina, ci suñu mbir mi, lama sabaru, ba ñu muñee. Kon ñun ñëpp nañu xam ne gan gii ñëwal leen di Maolana Cheikh Ousmane Mbow, lii moo nekk mission. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: man ra'a minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku nekk ci yéen ku gis loo xam ne dañu koo sib, na nga ko dindi ak sa loxo. Soo ko mënul nga dindi ko ak sa làmmiñ, soo ko mënul nga méttali ko sa xol. Mu ne nag lii mooy li gën a néew ci gëm Yàlla. Nee na lii mooy li gën a néew ci gëm Yàlla. Kon tey suñu ñëwee ne leen Maulana Cheikh Ousmane Mbow lii mooy mission ci xaalam bi, ku ko weddi duggal YouTube nga xool liggéeyam ci xaalam bi. Dafa way ne, Maulana Cheikh Ousmane Mbow moo way ne: toolab faydu yaatu na, waaye du teema am waar, feeñal njariñ doy nu dund. Moom nee na dundam gi yépp daf ko jël def ko li nga xamante ni mooy feeñal njariñ. Te feeñal njariñ googu nag ñun jariñ nañu. Moo tax ñu yéene leen ci yéen waa Saawo yépp ngir njariñ gi nga xam ne indil na leen ko, ngeen man see jot. Kon xam leen ne ñu ngi leen wax ne kii mooy Maulana Cheikh Ousmane Mbow. Xàmmee leen ko bu baax te ngeen fexe li nekk ci moom ngeen jël ko ci moom, ndax loolu mooy li nga xamante ni mission boobu la ko Yàlla dénk. Te loolu da nga koy fekk ci Alquran, waaye tamit da nga koy fekk ci hadis. Kon ñu ngi ziyaar waa Saawo bu baax, di leen ñaanal Yàlla te di leen ndokkeel, di leen wax ne lënt-lënt yi nekk ci diine ji nag, ngir ñu peese ko ci maanu, mooy jullit dafay julli, jullit dafay julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne li tàqale diggante jullit ak yéeféer mooy julli. Tey nag ci diine ji di nga fi gis ñu bari ñoo xamante ni dañuy dem ba am sëriñ, sëriñ ba rikki ci ñoom julli. Te pourtant Maulana Cheikhu Tidiane dafa wax ne: anna cheikha yushabu laa li qardin bal li tajzibahu muwalaatu ila wilayatillahi wa yataarafu minhu adabul mardiya wa ma yasinul habda fi hadratillah. Maulana Cheikh Tidiane nee na sëriñ dañuy ànd ak moom ci lu duwul benn intérêt. Kon sëriñ bi nga ànd ak moom pour mu jiitale ci mbooloo mi, wala nga nopp doomam, wala nga ànd ak moom ngir dugg àjjana ak yii yëpp, taxul ñuy ànd ak sëriñ. Il faut que ñu teg mbir yi mu leer, ñu xam lu tax ñu ànd ak sëriñ. Li tax nga ànd ak sëriñ mooy bal li tajzibahu muwalaatu ila wilayatillahi, ngir mu méngole la wilaya ak Yàlla. Lii moo tax ñu ànd ak sëriñ. Maolana Cheikh Ousmane Mbow ne lan mooy wilaya ak Yàlla? Nee na mooy gaayin, mooy nga gaayinoo ak Yàlla. Yonent bi ne almaru ala diini xalili, ni ku nekk sa diine xarit ngay nekk. Yow naka ngay waxee ne Yàlla mooy sa xarit? Yàlla ne la julli, nga ne ko du ma julli. Est-ce que Yàlla sa xarit la? Te yow ki nga xamante ni moom nga jàpp, yow nit la comme yow. Ëllëg yow ak moom yéen a yem si kanam Yàlla. Boo amul sens, yéen a yem si kanam Yàlla, ndax moom Yàlla dina ko àtte, Yàlla dina leen àtte. Léegi nag moom li mën si yow mooy mu tegtal la yoon bi jëm si Yàlla. Mais léegi nag soo ñëwee si sëriñ, sëriñ bi ne la bàyyil julli, wala mu ne la bàyyil woor. Léegi yow ngay daj ci moom sëriñ bi, sëriñ boobu nga nekk, ngay daj ci moom loo xam ne Maolana Cheikh Ousmane Mbow nee na jullee ko gën a yomb. Yor sa këll ne si kanam oto yi, yor sa këll wala nga nekk si àll bi, lu nekk nga dugg ci, te loolu julli moo ko gën a yomb. Te yow nga ne da ngaa gëm Yàlla, boo paree nga wax ne yow kenn gënu laa bëgg Yàlla. Waxoo dëgg, bëggoo Yàlla. Su fekkee bëgg nga Yàlla, da ngay def li Yàlla digle. Inna salaata tanha anil faxsaayi wal munkar. Lii la Yàlla wax. Yàlla nee na julli dafay tere def nit ki lu bon ak lu ñu sib. Yow nga ne doo julli, yow yaay kan? Man anta, yow yaay kan? Ki nga àndal mooy kan ba tax yow Yàlla ne la defal, moom mu taxaw ne la bul def, nga bàyyi digle Yàlla, topp digle, mooy kan? Yow yaay kan? Man anta, yow yaay kan? Yeewu leen ngeen xam ne Yàlla boroom xel yi lay waxal. Yeewu leen, bët set na, bareen seeni nelaw. Soldaar Warta tardé rappel. Yeewu leen seen nelaw yi, bët set na. Maulana Cheikh Ousmane Mbow dafa ñëw ngir yee borom xel yi. Ñëwul pour nit ñi la sëriñ sa nekkoon, moom nekku si de. Jiital naa leen aaya bi nga xam ne wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun. Moom mii loolu mooy mission am si jaam yi.
Allahu akbar.
Yàlla ne la jullil, sa sëriñ ne la bul julli, te ba pare yow yaa ngi daj ci moom loo xamante ni wallahi li la Yàlla digal moo gën a yomb moom li mu lay def. Yow nga def ko bàyyi digle Yàlla. Sànku rek, da ngay sànku, sànku rek ngay def. Kon mbokk yi, na ngeen yeewu, ngeen xam ne li tax ñuy ut sëriñ mooy mu méngale ak Yàlla, nga nekk gaaynu Yàlla. Maolana Cheikh Ousmane Mbow nee na sëriñ liñ koy doxee mooy da lay def nga nekk gaaynu Yàlla. Boo nekkee gaaynu Yàlla nag, li muy jëf, li mu digle, da nga koy def comme ni mu ko diglee. Li mu tere, da nga koy bàyyi comme ni mu ko teree. Mais yow nga ne gaaynu Yàlla nga, léegi yow nga foog ne mën ngaa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, yor say tur, yor say kurus di wirdo, ba Yàlla teggil la li nga xamante ne mooy la dagaloon si yow. Xam nga ne loolu jugeewul si Yàlla, mi ne seytaane la jugee ko. Jugee ko wul si Yàlla, ci seytaane la jugee ko. Xamee leen liy jugee si Yàlla, liy jugee si seytaane, liy jugee si bakkan. Xamee leen mbir yii, il faut que ngeen xàmmee ko. Nekkul ne nit ki saa yoo tëddee nelaw, loo gént rek nga foog ne dëgg la. Da ngay gis sëriñ boo xam ne maanaam nelaw, nelaw yu bëree nga tax di gént. Lu mu gént lu nekk, nelaw yu bëri yi dong koy gént loo, mais du dara. Bu doon jaamu Yàlla ni war a jaamu Yàlla, nelaw yi du bëri ba mu nekk naan gént naa, gént naa, gént naa, gént naa. Jàngi leen ngeen am xam-xam, lii mooy dëgg. Mais nekk fii gént naa, gént naa, gént naa, nelaw yu bëri kese la. Yeewu leen, yeewu leen, nelaw yi si boppam moo bëri. Mais ñun suñu sëriñ bii du ñu toog ak moom mu naan gént naa, gént, moom talu ko sax, amul temps boobu. Li ma am temps mooy di ñu jox xam-xam, li ma am temps mooy di ñu yee. Lii la am temps, mais amul temps wu nekk di nelaw, gént naa, gént naa, gént naa lii, gént naa lii. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Maolana Cheikh Ousmane Mbow muy suñu sëriñ, mooy suñu baay, moo ñu doy si àdduna, alaaxira nga jëm sax moo ñu fa doy ndax naxuñu. Alaaxira suñu kanam Borom moo ñu fa doy ndax naxuñu, wallaahi naxuñu. C'est parce que li ñu Yàlla digal, ni ñu ko Yàlla digalee la ñu koy digalee ñun, ni ñu ko Yàlla teree la ñu koy teree, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla Yàlla guddal saw fan. Yow say yàgg fii njëriñu xaalam bi yëpp la. Na ñëpp wax jërëjëfee Cheikh Ousmane Mbow. Na ñëpp wax jërëjëfee Cheikh Ousmane Mbow. Jërëjëfee Cheikh Ousmane Mbow. Su jubee ci Maolana Cheikh Ousmane Mbow la, ndax moo ñu yar ci Yàlla, moo ñu yee ci Yàlla. Lu njëkk ñuy ñëw ci moom, liñ xam ni xamuñu ko woon. Ci yi ngeen nekkoon la ñu nekkoon rek, ànd ak ñoo xam ne nelaw yu bëri. Donc buñ toogee yow di la waxal loo xamante ni ay dag pour nga yéem leen, te loolu amul njëriñ. Nit ki bu ñu la ñëwalee, bul fexe mu yéem la, fexeel mu yéem Yàlla mi nga xam ne moo ko sant yi wax ci moom, nga fàttalil ko ko. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul. Waaw, lii la Yàlla wax, mais ñëw ngay fàttali sa bopp naan ba ma tëddee. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Amady, ñu ngi jégalu si guddal bi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi.
Macha Allah.